Moom balaa muy neex te góor ñi dañoo bëgg jigéen ju caga. Góor gu lay nekk fii bëgguma ji, man dama bëgg ji, day duul. Jigéen ju caga moo leen di daaneel. Boo cagawul ñu ngi xooli feneen feneen ku caga. Lan mooy lii? Defal effort yow. La man sama clic bu ma ko laalee mooy sama wax dëgg Yàlla ci lay voyager di bëtt asamaan si rek di dem. Waaye yow man bu ma nee laajte fu ma dem du ma ko yóbbaale. Foo ŋàppee ko doo jël sa loxo bii nga teg ko foofu noonu, laal sa lubrif bu am jom teg ko fa di fa def yu doy waar ndax nga mën a jot neex-neex. Waaye yow bu ko sa jëkkër deful doo ko def. Yenn saa yi sax xanaa xamoo am na jigéen ñoo xam bu leen ko góor defalee duñu sentir dara. Il faut que ñoom ci seen bopp ñu jàpp seen affaire yi di ko def pour ñu mën a sentir dara. Am na góor yoo xam ne mënuñu laa defalal loolu en même temps di koddalaale di mën a xalaat seen bopp. Foog moom mu concentré wu ci neex-neexam, yow it nga concentré wu ci sa neex-neex. Waxuñu ne parfois aussi góor mun na bu demee ba mu xam ne neex-neex bi ëpp na ci moom, bëgg na noppalu wala bëggul gaaw a daanu, mu rocc awra bi foofu, mun na ñëw fooyee say taat, laal sa clic bi, di la baaraam, di la lekkalaale xaal, di def ay mbir. Loolu mun nañ ko comprendre, mais pas à chaque fois rek ngay xaar ku góor ki jox la neex-neex. Loolu affaire de baadoola la.
Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Bon, dama seeti woon sama copain.
Yëpp noonu yee ma ko teg waa.
Waaw, après nag léegi ñu flirté ba si kanam. Comprendre. Après mu essayé pour dugal si aana bi.
Pour dugal,
Waaw, mais nag demul. Après mu force force force, ma ne ko na arrêté, dafa metti.
Waaw.
N'est-ce pas? Waaw, après mu ne ma naa juut ma def si ginnaaw.
Waaw, gis naa ko, damay bàyyi ba nga kaa ba pare ma doog lay débloqué.
D'accord, après nag mu force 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 Demul.
Chantage la.
Après waaw, après mu jël ay tuflit ak lépp def si.
Waaw.
Léegi ba mujj bi après nag mu dugg tuuti nag mu dugg.
Waaw.
Waaw, après nag bon, ça def na sax vidéo, mun naa la ko envoyé.
Dafa envoyé xarit duy loolu.
Bon, ça mun naa ko def
Comme ça récap bi, waaw, defal comme ça récap bi day gën a neex. Débloqué naa sa numéro bale de, baal ma noonu yee ma liggéey tayuma ko, waaw.
C'est gis na ko.
Attends, attends, danga ne ci aana bi la doon dugal?
Non, ginnaaw. Waaw, c'est pas parce que dama ko ne dama binge et tout. Waaw, et que suñu famille ça dañu gëm ay affaire ginnaaw.
Xaaral ma xoolaat vidéo bi. Mais attends Collé, c'est la première fois nga, attends, attends, xaaral ma récap. Yow nga ne sa copain da ngay génn ak moom, mu bëgg a ne la dafa bëgg a tëddante ak yow.
Waaw.
Nga ne ko yow doo ko def, peut-être nga ne ko sa famille dañoo respecté affaire wu la leen parce que
Waaw, mais en attendant, bon, c'est pas parce que nag daal si ba sonn mais demul.
Ok, mais essayé na par contre dugal ci aana bi ba sonn, affaire yi demul.
Waaw.
Mu ne comme yow bëggoo sa ndaw dem, kon nañu bàyyi côté boobu, ñu dem ci bunaanees bi, wala yow yaa ko proposé ngeen dem ci bunaanees bi?
Non, moom la ko, moom moo ma ko proposé.
Léegi après mu ne la nga juutu.
Waaw.
Ba nga juutoo mu fi vraiment lii jëlew ko fenn, lii c'est vraiment réel, wóor na alxuraan karim. Léegi yow mu jël awraam bi dem ba koddal, nga juutu noonu, nga ne defu ci lubrif, tuflit la jël laal ko ci kii bi.
Waaw, mais quand même bon, ça dama yuuxu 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 ba sonn foofu, ça kenn nekku fa woon.
Pardon Collé, dégguñu li ngay wax de. Loo wax léegi?
Waaw, ma yuuxu ba sonn. Waaw, te kenn du ça ñu naan gis nañ ko.
Oui, Collé mi xanaa dafa làqatu di wax yow.
Pas déggoo li may wax.
Non, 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 danga ne da nga yuuxu ba sonn.
Waaw, loolu laa wax. Waaw, te man bon, ça boobu ba léegi affaire bi daf ma traumatisé daal.
Benn yoon nga ko def?
Benn yoon, waa, mais bon.
Te waa ji ba mu doon laalanteeg yow nii comme ci vidéo bi, dafa yàggoon si yow?
Bon, xaaral ma ko.
Laalante bi dafa yàgg laa wax, laalante bi temps wu laalante.
Yooyu noonu.
Nga def ay 7 minutes, 7 minutes yooyu noonu wala 6 minutes.
Lépp ci dugal génnee, amul arrêt.
Waaw, mais quand même bon, c'est pas lépp kiiwul daal, c'est pas lépp duggul ba si biir.
Mais ma chérie, tu es sûre que ne góor musul dem foofu?
Non, mais quand même bon, pas defoon na première fois bi ma fa demoon, mais nag jàllul. Waaw, après bon, waaw, après ma ñëwaat foofu, waaw, une deuxième fois, waaw, mooy boobu noonu.
Bii mu ah njëkkoon na ko def avant.
Waaw, mais demul. Waaw, après ma ñëwaat foofu, waaw, lépp si benn semaine.
Xoole waa ji dugal na awraam de, awra bi dugg na de.
Waaw, léegi nag lan lay def?
Loo bëgg a def xarit? Yow góor tëddeewu la ci aana sa waa kër dañoo fonk affaire ndaw, nga ne ko xaaral ñu ma jox la ndaw bi, nga ne ko déedéet, muy forcé pour dugal. Peut-être je sais pas ban xeet nga bokk, peut-être ah.
Walla.
Waaw, kon peut-être dañ laa taf wala des trucs comme ça, parce que yéen seen sama mbokk yaay yi dañuy def yooyu. Léegi yow moom mu essayé ko.
Demul daal, waaw.
Waaw, mu essayé foofu ba sonn, awra bi ne dee du dugg, mu xalaat ne bu continuer du baax. Mu ne la kon jox ma sa bunaanees gi.
Waaw, bon, c'est pas bi ma ñibbee ba pare, n'est-ce pas? Waaw, après may dem toilette foofu noonu. Waaw, après ma jël seetu, après ma jël sama téléphone nii, fekk daa kii de, waaw, c'est pas daa am ay dëgg dëgg.
Sa bunaanees
si ginnaaw gi, waaw.
Gi ma jigéen ñi daal, man daal jigéen ñi, je vais démissionner parce que man mënatuma défendre jigéen ñi. Non, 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 man góor laay dem doone ji parce que sama xol bi dina wadd, mënatuma aakimoo lii. Man jigéen ñi, je les comprends plus.
Lu ma am sama jëkkër daal. Léegi ñu nekk ci kër gi, maag moom bañu ma dara nag, amul benn problème. Léegi nag mu demoon voyage, toog 2 fan woowu mu may xuloog moom ci loolu ba ñaan ko baat. Mais dama foogoon comme moom amul problème, su ma ko ñaanee bat na ma bañ a may, mu ne ma may naa la.
Waaw.
Léegi damaa bëggoon xam yow loo ci xalaat. Man de bëgg naa dellu moom de, xam nga rek jigéen moom du
Non, j'ai pas compris. Comme moom amul problème, nga ne boo ko ñaanee sa baat du la ko may.
Waaw, ma foog ne rek comme lim may defal yëpp, su ma xuloog moom moo may neexal yooyu noonu.
Ok, léegi nag nga ñëw fekk ko mu toog, ngeen xulloowaat dernier xulloo ba naka xulloo bu mujj bi, nga ñëw ne ko may ma sama baat, parce que tàmm nga ko ñaan sa baat.
Waaw, dama essayé nag, du ma wax dara.
Ok, danga ko daan chaque fois naan ko may ma sama baat, mu bàyyi la ci biir. Bii paa nag nga ñaan ko sa baat, mu ne la la.
Mu ne ma jëlal demal, bu la neexee bul fanaan.
Léegi?
Léegi rek damaa bëggoon ne dellu te xaw ma nan laay def.
Déedéet, léegi ba la nee ba la neexee bu fi fanaan, mun nga jël sa bagage yi nga dem. Yow dangaa jël sa bagage yi nga dem.
Ma xëy dem. Waaw, ma xëy dem, foog ne comme su ma xëyee dina ma woo demal dellu nag yooyu wala dina ma jël si.
Ça fait combien de temps?
Ma xool, semaine rek, semaine rek la mat.
Ah, yàggul.
Yàggul kay.
Semaine moom yàggul ba Non, du ma da reetaanu ma de, commentaire yi laay ree.
Ay waay bés da may ree. Léegi nag Su ma ko woowee Su ma ko woowee ne ko léegi damaa bëgg a dellu si, dama yow yaa demaloon sa bopp, ñëwaatal, man aw ma problème boobu.
Ay baadoo la rek. Loolu la la wax wala yaa ko xalaat rek, yaa xalaat li mu war a tontu?
Waaw. Non, wax na ma loolu sax, mais man mënu tëb rek dem.
Ah, yow da nga koo woo ne ko Ne ko doo ma jël si.
Waaw, mu ne ma demal sa bopp parce que yaa dee bëggoon sa bopp.
Waaw, xamal nag, il faut que une chose mu claire, ma chérie. Tu as quel âge?
25 ans.
Xamal déjà une chose bu lay xaar ci kër ga boo fa delluwaatee. Cela veut dire par force Doole mbaam di nga régler ba pare.
Loolu nag laa xalaat.
Sa reewande gi nga doon reewantu noonu ci kaw ku góor ki mu lay accepter say caprice, yooyu yëpp day dagg. Ni nga koy defee, ni nga ko nar a defee nii, jël siw la, yow nga gàddu say xottu jiitu sa xottu yi gunge seet, yow dootoo ko defati. Li gën a ñàkk xorom mooy lii, barki Rasulilaay, nga demal sa bopp, nga dellu si sa bopp, barki salaatul fatiha. Xoolal, lépp ngay perdre, lépp ngay perdre, dootoo mënati defati dara luy saf ku góor ki, dara dootu ko safati, barki Rasulilaay.
Loolu la nag may gis.
Yow da nga neex la, dara dootul instant yi kay sa code de popularité moom jeex na. Yow moom dootoo neex leeti ci kër gi, di nga ne cocc coccaaral ne montre.
Ba pare may besi.
Waaw.
Moom vendredi nii daawul liggéey.
Waaw.
Léegi su ma toogee di la seetaan, day bàyyi téléphone am di ànd ak man di seetaan.
Waaw.
Maa ko man kii laay seetaan, moom laay topp yooyu noonu.
Waaw.
Ànd ak man di seetaan. Reer nag, ma ne duma reer kër ga, ma ne duma reer foofu bëgg parce que bëgguma di nii togg reer. Mu may jënd reer, may reer, lu ma bëgg mu jënd lu ma reer. Léegi nag maa ngi ni suñ kër lu togg reer ma reer.
Wuy ay ah ouais chérie, léegi nag comme jàq nga jom kay.
Ba pare ba pare May des bay def ba sama papa ayee sama néeg yaay, ma dem bokk ak xale yi néeg. Loolu nag moo ko gën a defati kaa.
Sa papa bu ayee feneen, yow da ngay dem fanaan sa néegu yaay. Sa papa bu ayee si sa yaay, yaa xale yooyu dem bokkatu ca néeg ba.
Xale ya.
Tumranke ak a gaaw.
Sa papa ji jaaxle.
Ma chérie, fi mu ne nii quitte ou double la. Xam nga mooy loolu, xam nga loolu mooy lan, quitte ou double?
Billaay.
Xam nga loolu mooy lan li ma wax, quitte ou double?
Non, mooy lan?
Cela veut dire actuellement soit da ngay risqué nga ànd ak sa fulla ak sa fayda te xam ne yow sa jëkkër dalaa nopp, nga toog nga bàyyi ko mu jël si la. Yow boo ma woowoon avant nga koy woo, kon doo ko doon woo, ma chérie.
Dëgg la, dama laa bëgg sonn nag.
Kon Ah, c'est dommage, c'est dommage, c'est vraiment dommage, parce que genre yi nii del fexe tout ba nga jot ma avant nga koy def, parce que xam nga pour lan la, pour sauver woon la yow la. Kon yi situation bi nga nekk nii di xalaat bu ma delloo code bi dootuma ko amat, kon yow di nga régler sa problème te coow di jib. Xam nga boo ma woowoon avant, lan laa la doon wax? Dama la naan waa ji xam naa ne tu es tenté pour nga woo ko, parce que yow da nga doon foo noonu rek, mu dëggal ko, nga wan ko ne voilà, doo ma gën a gore. Buggoo woon dem, waaye faw nga dem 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 jusqu'au bout, ndax ba léegi yaa ngi doon xalaat ba ngay génn ci buntu bi sax peut-être dina ñëw téye say bagage. Mais mu ne la gat rek bii pas du baax. Pourquoi? Parce que yàgg nga def lii ngay def nii. Mais waa ji boo gisee mu réagir nii, dafa bëggoon xam jusqu'où tu vas aller, te waa ji ci boppam doful. Xam na ne bu réagir nii, yow boo demee ba dellusiwaat, yow di nga régler sa bopp. Xam na ne yow tas ñoru la. Merci bi mi xam na ne ay caprice jigéen la, mais dala koo accepter. Fu mu ne nii daf la bëgg a yar, te il a bien fait. Mais yow boo ma bu ñu jotante woon, ma chérie, dinaa la ne ça fait mal, tu as mal réagi, mais comme li xew xew na ba pare, on va pas revenir en arrière, dañuy avancer.
Sama diggante ak sama yaay la. Voilà, sama yaay daal, man xaw ma daf ma bañ, xaw ma lan mooy problème bi.
Ah bon, ci lan?
À chaque fois daal ay problème lay am ak man, parce que dama njëkkoon sëy, ma divorcé, yor samay doom. Léegi ma voyagé woon nag, bàyyi leen ak xale yi. Bi may nekk Sénégal, man daaw ma may jàmm, daaw ma may salaam. À chaque fois su ma génnee ñëw wala ma guddee wàcc, day nekk di daal sama kaw, di ma xas si sama kanamu doom yi. À chaque fois nag dafa am moo bu may wax bu ma naqari. Mooy caga nga, taxawaalukat nga. Mu naqari ma trop. Heure bi daaw dama demoon vacances Sénégal. Man foogoon naa ni loolu jeex na sax, dootul amati. Parce que yàgg naa fi ma nekkoon. Ma daw dem daaw vacances. Daaw bi ma demee, ma def fa benn 2 mois.
Joli, mon bébé, merci.
Sama yaay commencé waat même chose. Man pour man sax génn ñu ci yooyu. Parce que bi may nekk Sénégal daf ma daan sonal ba am na jour boo xam ni coow nañ coow boo xam ni damaa mujj ñu yóbbu ma hôpital, ci lañ ma da nga am tension buy wàcc.
Massa.
Parce que ak wax yi ñaaw yooyu mu nekk di ma wax tout le temps. Léegi daaw bi ma demee Sénégal, mu commencé waat. Bi mu commencé waatee nekk di coow, à chaque fois ci sama doom lay wut pour jaar ci man. Man may bàyyi mu sedd. Te may bis bañaluma sama yaay dara. Sama yaay lépp loo xam ne rek doom mu ngi koy defal ndeyam, man maa ngi ko koy defal, donte awma lépp nag. Mais li may liggéey, liggéeyuma di ko def ci àll bi wala di ko def ci sama bopp. Li war ci sama digganteeg moom en tant que doom, man maa ngi koy def. Mais man mënuma comprendre lan mooy problème am sama diggante ak moom.
Tapote leen TikTok s'il vous plaît, YouTube s'il vous plaît, YouTube, tapote leen. Chut, vas-y mon bébé, baal ma.
Waaw, mënuma comprendre loolu. Parce que moom lu mu bëgg rek, su ma ko waxee mu ma fekk ma yor ko, dama ko koy defal. Xanaa lu ma amul.
Parce que man damay liggéey te man maa yor samay doom. Samay doom ñu ngi ci kër ga. Daaw ma demee vacances, ñu coow fa coow bu metti. Mu rap, mu waxaat ma même chose: caga nga, doomaraam nga, taxawaalukat nga. Fekk sama sœur ñëw fa, ci sama kanamu sœur bi ma ne ko: yaay, mu ne ma naam, man kay da nga ma mos fekk ak góor wala da ngay gis ma sax fekk ci lu bon wala dara, ba à chaque fois nga may taxawal ci sama kanamu njaboot gi di ma xas, di ma traité caga.
Traité de caga.
Te yow man ni ngay traité caga, saa yu ma yëkkatee sama alal jox la nga jël. Ma ne sama sœur bi: yaay sama seede, bu fekkee moom lu ñuy wax lu dëggul si moom, xaaral ma jëli kaamil jox ko ko, mu taxaw waat bu dee man damay jaay sama bopp. Billahi maay bés bi sama yaay na ma boo indee kaamil ma dóor ci sama loxo ne da ngay taxawaalukat nga, da ngay jaay sa bopp. Jour boobu ma yuuxu jooy bee bëgg a dee, ne ko sama doom yi rek laa ci xool, parce que samay doom man maa leen yor. Bi ma divorcé ak seen papa, man maa yor samay doom. Man ko bu du woon sama doom yi, damay tëb si balcon bi daanu dee, parce que bu ma jàmbur xasee lii tey jii, police la ñuy dem ndax dinañ ne wàcc ko.
Dëgg la.
Mais tey yow sama ndey yaa ma wax lii, munu ma la dóor, munu ma la saaga, munu ma la wax dara. Xanaa amee ko naqaru xol rek. Noonu ma jooy bay bëgg a dee, feebar. Après man ñibbisiwaat fi ma nekk nii. Bi ma ñibbisee, man ma mere ko nag. Ma toog 3 mois yoo xam ni woowu ma ko téléphone, message yu ma ko defu ma ko dara. Li ma ko daan yónnee, yónneewu ma ko, ma téye sama loxo. Parce que boobu bëggoon naa rek moom wax ju ñaaw jooju mu may wax mu bàyyi ko. Parce que à chaque fois daf may nekk di ma répéter loolu, te man damay nekk di sonn ci moom. Donte li may am bariwul, mais li may am man koy bokk ak moom ak sama njaboot.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma def loolu, mu woo ku nekk lii de bàyyi na ma, du ma woo, du ma lijjanti nangam nangam. Sama sœur bi woo ma, waxtaan ak man, ne ma xam naa ne loolu dootul amati, parce que man wax naa ak moom. Te aussi sama doom bu jigéen bi fa nekk daf koy wax wax ju mel noonu. Sama doom bu jigéen bi bu jàngi jee wàcc, guddee wàcc wala mu am cours du soir, su yegsee mu dal ci kawam: foo nekkoon? Sama doom bi ne ko damaa demoon jàngi cours du soir. Dangaa taxawaale ji woon. Doom ja, nday ja, sa nday nii la mel, bi mu fi nekkee nii la daan def, taxawaal rek mooy métier. Xale bi dugg ci biir néeg bi jooy bay bëgg a dee.
Xale bi ñaataat la am?
Bu instant yi mu ngi am presque 16 ans.
Ba loolu di xew?
Waaw.
Ok.
Waaw, presque 16 ans. Li may wax nii daaw la, heure bi daaw.
Ok, c'est récent, waaw, ok.
Léegi coow li nag ba tey dañul. Bi sama sœur bi waxtaanee ak man ba ma bàyyi lépp, commencé waat chaque weer ma di ko yónnee la ma ko daan yónnee, ñu nekk ci jàmm, mu may woo, mu koy wuyu, ma baalu ko àkk, parce que ak nu mu mënti mel sama waajur la.
Dëgg la.
Moom du ñëw envers man di ma baalu àkk, mais man maa koy baalu àkk. Ñu nekkaat ci jàmm ba si màggal bii nii. Léegi nag man nekkuma fa, mais si sama njaboot gi la tourné. Mayul sama doomi jàmm, mayu leen salaam. Màggal bi, sama doom bu góor bi dem màggale ji, ñibbisi, mu ne ko: yow da ngay dem Touba, yaa sàcc sama 5000. Te man woowuma téléphone wax ma ko, mu dem wax ko nijaayam, sama mag bu góor. Sama mag bu góor nekk di xeex ak moom. Boo xoolee sax fan yee, semaine bee passé, woo naa la fi, jotuma la, envoyé naa la benn photo, mais xam naa doo ko gis.
Non, dama ko gis.
Sama mag bu góor bi dóor sama doom bi ba gaañ ko. Léegi moom magam bu góor daal di ñëw di ko àtte. Sama seen nijaayam màtt sama doom bu góor ba loxo bi, yax bi danga koy gis. Mooy mu woo ma fi jour boobu bi coow li amee, mën naa ni woo naa Appel manqué.
Kan moo màtt sa doom ji?
Sama mag bu góor moo màtt sama doom bu góor.
Dañ doon xeex?
Parce que dañ doon xeex. Moom sama mag bu sama ki mu màtt noonu, du kooku la doon xeexal, parce que kooku mooy sama taw. Rakkam la nijaayam doon dóor dóor yu metti, jël bang nar ko koo xaañ ci bopp. Sama doom bu góor bi jógee ci toilette bi, ñëw téye bang bi, daal di poñe nijaay ji. Après nijaay ji màtt ko ci loxo, màtt bu metti nag.
Ndeysaan.
Te mën naa ni bu fa mag ji nekkul woon heure bi tey, dama naan ñàkk naa sama doom.
Leneen la ñuy wax, waaw.
Damay bés si noonu laa sonnee si sama njaboot gi. Ba ma tasee ba tey, seen papa abandonné leen, bàyyi ma ak ñoom. Maay bés bi maay def lépp, seen jàng, seen lépp maa koy def. Te xale bu ndaw laa. Mën naa ne maa ngi yow ñoo maase.
Dama teel a sëy, teel a njaboot.
Loolu la, ndeysaan.
Yore sama njaboot. Boole ci sama yaay. Mais maay bés te awma lu ma neex ci sama yaay. Awma lu ma neex. Màggal gi noonu bi mu nee sama doom bi da ko sàcc, moom waxuma ne sama doom bi da ko sàcc, daa bàyyi bañ màggale ba ñëw mu boole ko nijaay ji, nijaay ji di ko dóor. Léegi bi mu màttee sama doom bi, sama doom bi dem hôpital. Léegi Sénégal dañoo teg loi yoo xam ne boo de ku la gaañ, boo ñëwee dañ lay laaj ku la gaañ. Mu ne leen sama nijaay moo ma gaañ. Ñu ne ko danga koy woo mu ñëw faj la wala dinañ bind plainte. Sama doom bi ñëw wax ma ko, ma ne ko demal nga wax ko sa maam. Bi mu eggee yëkkati ordonnance bi wax ko maama, maama dana ko du la faj, bu dee moom rek doo wér. Ma ne ko nag soo demee hôpital lu la yoon may nga jël. Munuma duma delluwaat parce que bugguma ñu ne man maa tëj sama nijaay. Parce que bi mu defee li muy def noonu ba pare daal génn kër gi dem.
Ok, léegi lan moo tax nga ñëw fi? Parce que bu yàggee après man duma comprendre te.
Waa, li tax ma woo la, coow li ba tey jeexul parce que démb daf maa envoyé message parce que man chaque weer dama koy yónnee xaalisu location. Léegi moom bu mu waxee ni xale bi nijaayam du ko faj. Ci laa woo sama beneen sœur bi, ma ne ko man dinaa faj sama doom ba mu wér. Parce que duma toog di seetaan sama doom di dee, tétanos di ko rey. Waaye weer bii nii mu nekk ma war a fay location, du ma fay location, xaalis boobu laay jël ma fajee ko sama doom. Bi coow li amee man na 15 jours ba dimanche la ma sama yaay woo téléphone. Loolu day wan ni moom li jëntiw ma, xoolul nu ma def, xoolul ndax maa ngi lekk wala maa ngi naan. Moom li ko amal soxla ci man mooy xaalis bi ma koy jox. Ne ma ndax danga ma fàtte xaalisu location bi. Ma ne ko man nee naa la carrément du ma fay location bi weer bii. Xaalis bi ma waroon fay location bi jëndal nee naa ko samay doom ordonnance parce que ordonnance sax manqué na. Fi ne nii matagul. Ma wax ko li ma nakkari yépp nag. Mu coupé téléphone am. Démb mu toog ba ay 1 heure du matin envoyé ma vocal. Ne ma waaw, say doom yi nii si kër gi, comme nee nga dangaa téye sa loxo ci kër gi. Say doom nañu génn kër gi. Ci koo xam ne man ba ma tukkee ba tey maay bés bi. Sama yaay fu mu nekk sama xaalis mu fay dugg ci fay location, lu ma mën man maa ngi koy def. Léegi nag ma ne man naa la woo ba xam man nan laa war a def parce que démb dama jooy ba sonn. Ba 2 heures du matin mënu ma nelaw parce que naqar bi may dund kenn teg ma ko ku dul sama yaay bi ma jur. Mu metti ma torop, aw ma fu ma ko waxee parce que dama sonn. Voilà, dama sonn tellement mooy loolu. Nii may waxee yow fi may liggéeyee laa nekk. Te moom mi may jàpp di ma wax ni man caga nga, taxawaalukat nga. Saa yu ma fayee ko sama xaalis mu ngi dem ci moom. Moom xam na ni sax man nekkuma di def lu bon parce que man sama njaboot laay seet. Samay doom ay mag lañu. Nekkuñu ay xale. Samay doom samay référence lañ, samay royukaay lañ. Mais lii daal man moo ma jaaxal, mu metti ma tellement xaw ma lii lan laa war a def parce que man nee naa nit mënul jur sa doom ba pare nga bañ ko. Parce que coow li du lii lépp, damay bañ a kii. Parce que bari na Te yàgg na.
mu gën a gudd, voilà.
Damay bañ mu gën a gudd te dafa yàgg.
Ok, tu as raison ma chérie. Yow sa taaw bi ñaataat la am?
Sama taaw bi instant yi mu ci 20 ans.
Lu muy def, day jàng?
Non, moom jàngatul, da doon liggéey. Sama ñaar doom ñoom ñooy jàng.
Kon ñetti doom nga am?
Waaw.
Ok. Yow lan moo la tere nga jël say doom utal leen ñu ut appartement, ñoom ñu dem nekk foofu, nga koy fay, ñu nekk seen jàmm, nga nekk ci sa jàmm?
Mënuma kaa def may bés bi parce que Sénégal xam nga xale yi, xale boo tollee ci âge de puberté, soo amul mag bu nekk ci sa wet rek mën ngay def loo xam ne waroo ko def. Parce que keroog sama doom bi dafa jooy ba mujj gi ne ma dangaa war a ñibbi si, ñu génn kër gi, ñu wut feneen ñu nekk fa parce que sama maam daf ñoo sonal.
Waaye yow léegi ma chérie, ma chérie, s'il te plaît, entre ñoom ñu dem nekk ci seen coin, nekk ci seen jàmm, nga jël risque boobu noonu plutôt que ñuy toog ci seen kër maam joo xamante ne seen maam ñu ngi leen teg foofu, ku jàpp torturer say doom.
Sama maam daf ñu sonal. Ma ne ko man
Yow munoo liggéey ci jàmm, munoo nekk ci jàmm, sori nga foofu, munoo régler dara. Continuer ñooñu nga xam ne ñooy toroxal say doom, di leen dëbb ba ñu nooy ci kër gi, que seen propre deret ñoo leen di def noonu. Yow nga continuer ñooñu yow di leen fayal fu ñu dëkk. Pourquoi? Parce que ñu ngi yor say doom. Jàpp nga ne ñii sa doom yi éducation bu baax la ñuy yor nii, ma chérie, c'est une question.
Ah mais lu may def parce que ñoom laa fi am, seen papa daf ma bàyyee.
Ma chérie, ma chérie, Ni ngay def war naa wax naa la ko, ni ngay def wax naa la ko de.
ñoom depuis ñu nekk xale.
Sa doom yi ay vrai mag lañ, duñu ay xale, ma chérie. Bu doon dañuy jàng, ma ne la risque la. Ay xale lañu, waaye ay mag lañu en même temps. Kooku am 20 ans noonu mag la, du xale. Na dem liggéey ji, yow nga fay appartement, moom mu liggéey pour lu ñu dépensoo. Xale danga koy jàngal am jom te ba muy ndaw. Sa papa nekku fi, sa yaay nekku fi, et il faut que nga responsabiliser sa bopp ca ba muy teel. Génnee leen kër googu sa doom jooju noonu balaa ñuy génn kër googu. Sa doom déjà mag la. Doonal yaay, doonal papa, parce que il est temps que nga doon ko, ah. Il est temps que sa famille gii nga won leen ne bu dul ñoom feneen lay doon. Parce que man munuma sama famille ma jël samay propre doom dem ba fi nga nekk nii di ma fi woo nii dem xoslu ji. Maa ngi rey sama bopp, lépp lu ma am yéen laa koy yónnee. Pourquoi? Parce que dama naan yéen ak ma yoral samay doom. Mais man mënumaa liggéey ci jàmm, lekkuma, naanuma, mais man bu ma amul tranquillité d'esprit, te ku ne xam na ne yaay bu ne sooy toroxal doomam da koy yëg. Loolu yaay bu mu mënti doon la, neexul ci benn xol. Kon yow bu fekkee sa propre famille, ma chérie, ñoom mënuñoo toppatoo say doom, bu doon say doom 10 ans la ñu am, ma ne la amoo choix, ma chérie. Man maay ki la koy njëkk a wax. Bu ma la nee am nga beneen mbokk, kon du ma la wax wax ji. Dama la naan est-ce que am nga feneen fu sa doom yi mën a dem? Loolu laa lay laaj, parce que bu boobaa naa la ne xale yi mënuñoo toog ñoom dong. Waaye ku am 20 ans, ma chérie, nga jàpp ne ba léegi ay bébé lañ. Déedéet, ñii ay mag lañ. Jox leen seen responsabilité boobu, parce que li ngay bañ noonu ñu dem, kii dem ëmbal, peut-être je dis des bêtises, ah, kii dem ëmbal wala kii ñu ëmbal ko wala ñu dem doon ay, ma chérie, risque boobu nga jël ko moo gën a yomb kër googu ñuy toog noonu. Xam nga lu ñu fay jëlee? Rebelle wu mera la yow mii seen yaay, ñu nekk fa di leen dëbb, ñii ñu damm leen, ñii ñu damm seeni tànk, ñii ñu damm seeni mbagg, ñii ñu tàggali leen seen taat yeeg seen ndëgg yi. Cadavre, pardon, nga fa comme ni nga ko waxee, xam nga yaa ko wax léegi. Bu dul woon sa doom bu góor bi, keneen ki heure bi ñu ngi la naan ici repose.
Dee na. Te li ci gën a metti, bi may biñ koy dóor, man mu ma woo téléphone di ma kalaame, moom tëdd ci suuf. Maa ngi dégg, imaginer nga dégg ñuy dóor sa doom di ko toroxal, yow mi yaayam munoo ci dara.
Waa du gis nga, waa du gis nga, ma chérie.
Jour boobu mën naa ne xëy naa suba ba ngoon jot lekk dugg sama gémmiñ, barki Yàlla.
Waa avec ça, ma chérie.
Ndax sama propre famille ñoo ma ko def.
Ma chérie.
Muy sama yaay ak sama mag bu
Te teewul fin du mois, ma chérie.
Dafa tekkiwul dara ci kër ga. Mën naa ni ñun jigéen ñi lu fa dee ñun ñoo ko rey.
Te terewul, ma chérie, fin du mois bu jotee ñooñu di toroxal say doom, ñoom nga yóndee xaalis, ma chérie. Lii lu ko gën a métti?
Mooy loolu, ba coow li amee waxuma dara, moo ma woo bërki démb di ma laaj xaalis location, te jour bi coow li amee dama ko woo ba sonn, nangu maa wuy téléphone.
Propre yaayam lay doon. Yéen bu leen jaawale de, am na yaay yu soxor de, attention. Du yaay yëpp ñoo kii de. Yenn saa yow, c'est vrai que buñ la ko nettalee da ngay naan est-ce que sa propre yaay la? Eh, am na yaay yu bon de. Laa yow da nga neex.
Yàgg naa la bëgg a woo, mais aw ma courage pour woo la, parce que daanaka samay famille ñu bari dañ lay déglu, mais je m'en fous, na ko ñëpp dégg, parce que dama sonn, dama tàyyi, dama nekk àll bàyyi samay doom ginnaaw, aw ma ci lu ma neex, te sama propre famille ñoo koy def. Dama sonn, barki Yàlla, damay jooy rek fu ma toll, aw ma xol bu neex. Des fois damay su ma meree dëgg nii pour ma wanaasu dara sax, sama put bi day mel ni dafa am lu bloqué wu foofu. Ndax leen problème bu jàll beneen ñëw. Fan yee sama doom bu jigéen bi la ñu wax ma woo ko dal ci kawam, tey kii suba kële. Man dama sonn, bilaa dama sonn, xaw ma lan laa war a def. Te bu ma ñibbee Sénégal dem toog, aw ma ku ma téyel samay doom, man maa yor samay doom, samay jàng doom, sama lépp.
Yow amoo benn mbokk boo xamante ne yéen ñaar am ngeen complicité, ma chérie?
Xanaa samay sœur, sama ñaari sœur, te dañuy sëy yor seeni doom, munoo yëkkati say doom jox
Non, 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 ñoom mënuñu sëy. Koo xam ne laa wax sëyul.
Non, aw ma fa keneen à part ay xarit ñu ma fa xam, parce que man bi ma génnee Sénégal dafa yàgg, presque bi ma nekkee àll ak léegi ça fait presque 8 ans.
Yéen a ngi naan internat, mais est-ce que am na lu mu fayee internat? Ñetti doom la am, bu leen
Non, ñee ay magum jëmm lañ, jarul ñuy dem internat.
Man moom je suis contre ay internat yooyu, non, non, non. Ma chérie, dama ne.
Li ma bëgg.
Vas-y.
Instant li ma bëgg, sama doom bi dafa amul ay papier fi ne nii, ci defaral ko papier laa toll, parce que bi ma divorcé seen papa, seen papa dafa lank bañ leen defaral papier. Sama doom bu góor bi bu amoon papier indi naa ko fii, parce que am naa moyen bi, maa ngi liggéey, ñàkkuma jom.
Mais sama doom bu góor bi, loolu rek moo ko téye, moo sama beneen doom bu jigéen bi. Kon indi naa sama doom bu góor bi, ñaar ñi si des bu ñu jàngee ba pare seen jàng, ma indi leen fii sama wet.
Ñaar ñi si des ñaataat lañ am?
Mujj. Keneen ku góor ki am na 18 ans, ki ci topp am 17 ans. Am kii am 16 ans.
Ma chérie, ñooñu ñëpp ay mag lañ. Ma chérie, jëlal sa appartement nga teg fa say doom, wala sa benn néeg sax, même bu dee néeg la, nga teg fa say doom, ñoom ñett ñëpp a bokk ndey ak baay, nga teg leen foofu noonu, ma chérie.
Nga ma wax nii démb, dem naa ba xalaat loolu, dem naa ba xalaat ni comme sama yaay moo ma wax ne ma ne samay doom nañu génn kër gi parce que benn weer.
Man sa yaay laa bëggatul en fait mu lekk sa xaalis. Sa yaay, xaalis boobu nga koy jox mu ciy compter noonu, teewul say doom normalement. Léegi yow da ngay rocci say doom, nga bàyyi leen ñoom ñu débrouillé wu. Xaalis boobu nga leen ko jox, buñ ko amatul, dinañ xool ñoom ndax dinañ lekkante ci seen biir. Xam nga actuellement dañoo def coalition, nañ toroxal ay doomam.
Loolu la ñuy def.
Te ñooñu def coalition ñëpp, yow yaa leen di dundal actuellement ci sa sal, ci loolu nga leen di yónnee, ñoom ci la ñuy dund. Man xaalis boobu laa bëggatul ñoom ñu dundoo ko, ñu dundee ko. Sa yaay mérité wu ko, kulun yooyu nekk foofu mérité wuñu ko, du kenn ku mérité sa un franc. Ndax bu loolu mu doon nañ xool, bu ñu xooloon dëgg mbokk, xoolum deret, wax dëgg Yàlla du ñu jàpp sa doom yi di leen toroxal, ndax ñoo bokk benn deret, say doom seen deret lañ. Waaye yow yenn say jàmbur yi sax ñoo gën a mën a téye say propre doom que say mbokk. Xam nga ne kon ñun torox nañ. Boo denkee sa doom sa ay jàmbur yoo xam ne peut-être sa xarit lañ, wala koo xam ne bokkut ak yow dara, moo gën a mën a téye sa doom que say propre mbokk. Te yow yaa leen di dundal. Waaye yow xanaa man doomaraam laa? Waaye yow man xanaa man dañ maa liggéey.
Bi jàngeewul Dakar.
Toppatoo woo leen samay doom, dama koy retirer parce que man il faut ma nekk ci jàmm. Mënumaa nekk ci àll bi di liggéey, wax dëgg Yàlla, di leen jox, mayu leen ma jàmm, mayu leen samay doom jàmm. Ma retirer samay doom, advienne que pourra, ma teg lépp ci loxo Yàlla. Samay doom am jàmm, man ma am jàmm. Teewul nag dinaa mel ni ku nekk Sénégal di leen surveiller comme de l'huile sur le feu. Yaay nga, jar na nga leen di woo fu ñu toll, di leen nemmeeku, di leen yokk jom, di leen conseiller, parce que say doom dofuñu jinne jàpp ñii, ay mag lañ. Liñ leen toroxal fële, xam nañ seen yaay coono gu mu nekkee. Te foo toll dee leen déggantal, yaay day waxtaan ak doomam. Boo bëggee say doom am jom dëgg, bu leen jàpp ne xale yi c'est parce que ay jeunes lañ que dañuy def n'importe quoi. Déedéet, ma chérie, am na xale yoo xam ne ay xale lañ da, waaye ay xelu mag lañu yor. Boo toobee di leen conseiller, dinañ xam ne bëgguñu seen yaay. Ba pare di leen wax nag, bëgguma sama waa kër di ma reetaan. Loolu dee leen ko wax. Xale booy wax loolu day am jom, bu dee ñàkkul jom dëgg. Franchement parlant, xale yi dañoo intelligent de, attention. Nga ne ko li ma leen génnee fële, c'est parce que bëgguma ku leen toroxal. Man maa ngi fii ci àll bi di sonn. Bu ngeen ma tegee gàcce nag, loolu moom wax dëgg Yàlla, xaru dem safaraa ma ko gënal. Loolu dee leen ko dee ko déggantal si sa xam nañ li ñu dund fële. Wala nga menacé leen, soit da ngeen di régler, ngeen nekk foofu, bu leen ma ëpp loxo, ngeen nekk ngeen yem ci loxo, wala ma delloowaat leen ci famille bi, parce que bugguma leen génnee foofu ngeen dem di taxawaalu di ma andil ay problème. Bu ñu xamee ne fa ñu jógee noonu bugguñu fa delluwaat, dinañ régler. Xarit, affaire yi stratégie la, da ngay ut ay stratégie yoo xam ne da nga leen koy tiitalee. Mais bu leen bàyyi foofu, ma chérie, bàyyi bi foofu moo warul. Jëlalal say doom feneen ñu dem. Nee na caméra, non, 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 pas de caméra, mais na leen menacer noonu, menacer leen noonu, wax leen, waxtaanal ak ñoom, ma chérie. Nee leen, ma chérie, attends, ma chérie, attends. Nee leen ñu génn kër gi, nee leen ñu génn kër gi, nga woo leen réunion, ay magum jëmm lañ, ñu toog, ñu def haut-parleur téléphone bi, nga wax ak ñoom, ma chérie. Nga ne leen dafa amoon loo xamante ne dama ko xalaat, dama doon xalaat yéen, dama leen doon laaj yéen lan ngeen ci xalaat. Nga déglu leen déjà foofu, di nga am aperçu ci seen mentalité déjà fu mu toll. Nga xool ba pare, nga teg les points sur les i, nga ne leen franchement lii laa décidé. Comme yéen foofu mënu leen fa am jàmm, man fii ma nekk mënuma fi am jàmm, dama leen bëggoon génnee foofu, ngeen ut feneen foo xamante ne man dinaa ko fay, ngeen nekk fa. Par contre dama leen di wax leen mu leer dès maintenant, seen yaay laa, génneew ma leen ci kër gële ndax ay problème pour ngeen dem dëkk yéen dongu, ngeen andil ma yeneen problème yoo xam ne nekkuma fa pour con naka régler ko. Moindre faute, qui que ce soit, ku def faute bu gën a ndaw, dinaa la génnee foofu, ma delloowaat la ca kër ga fële, parce que doo ma ëpp loxo ndax nekkuma Sénégal.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.